Ay jóge ñaaleem yi mu jàpp ni kat dañ ko seetaan, doon ko sax nag attaqué bi mu nekkee si biir prison bi. Jàpp na ni kat loolee warul si bii Sénégal bu ñëpp war a jóg jële fi li fi nekk si ay kàddoom.
Nañ sax si ñoo xam ni yëkkat nañ xaalis jox ñu sant Mbàkke ngir ñu xas ay Mbàkke Mbàkke ni seeni moroom. Loolu gàcce la ci réew mi. Loolu lu war a dénoncé la, ndax yaakaar naa luñ bokk muy Serigne Touba moo ëpp alal, moo ëpp nguuru Macky Sall gi. Ndax nguur goo xamante ni day jeex, nguur goo xamante ni affaire dictateur lay jaay, nguur goo xamante jaay doole lay jaay, nguur goo xamante ni teg baadoole yi si loo xamante ni teguwul fenn. Yaakaar naa loolu ñu ñëpp combat si ñoo xamante ni tey dañ koo war a combattre, mais Touba gi la war a tàmbalee.
Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ni combat am benn la, mooy jële fii borom ñaari tur yi la nguur gi xam, moo tax bëggul ay représentants yu nu ràññee si wàllu woowu. Lawal sax kàddoom ba si lenn si ay station yu mu jàpp ni sax da leen fii représenté. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Ndax programme projet bi yëpp mooy lu waa góor jigéen bii nga xamante ni porté woon naa ko, ni Yàlla dogal na ni bu ma delluwaatee Assemblée nationale, comme ndigalu sëriñ si la, dinaa ko jàlle Assemblée nationale. Ñu ne loi góor jigéen boobu, ki ko war a indi Assemblée nationale, nañu fexe ba bu mu dikk Assemblée nationale. Loolu mooy seen combat. Bañ na ko ba Touba gis nañ fa loo xamante ni lu kenn mësu ñeme la, mooy station Total yi sax gis nañ ne léegi dafay am drapeau ngóor jigéen te kenn ñi mu koo wax.
Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly teg si ni kat am na ay député yuy laajaat yu fiy defoon 5 ans, tey jii nag ñu bëgg ñëw mbubboo sëriñ bi. Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir jàpp na ni kat loolee warul, ku mën da ngay wàcc si terrain bi jàkkaarloo ak ñoom. Gis na ni nag fii si Touba, Macky Sall moom bi yebu mañ koo xalaat, ndaxte du fa am dara si ay kàddoom ba tey.
Am na nag ñoo xam ne ñu ngi wër di wax di mbubboo sëriñ bi, foo leen gis ñu nekk si wetu sëriñ bi ngir bëgg am image sëriñ bi ngir nit ñu wotee leen. Waaye ñooñu ma ne nan gëm seen bopp. Sëriñ Touba ñëpp la fi nekkal. Ñun suñu image bi ñu am moom la ñuy jaay Sénégalais yi, suñu image bi ñu am moom la ñuy gëmloo Sénégalais yi, li ñu def Assemblée nationale moom la ñuy wax Sénégalais yi. Waaye koo xam ne nekkoon nga Assemblée nationale 5 at, mosoo yëkkat sa kaddu tudd Touba, tey nga taxawaat naan da ngay laajaat Assemblée nationale boobu. Yéen waa Touba, bés bu leen tànnee kooku, Touba amatul député. Lu wér laa leen wax. Kon il faut ngeen am seen fulla, ànd ak seen fayda. Bopp fas wi muy Macky Sall ak ñi ma àndal, nañu ko sanctionné 200%.
Ndaje bi teewoon na fa kàngaamu wàllu Yewwi yépp ci département de Mbacké. Mu doon première sorteem après prison. Fi ñu toll nii nag jóg nañu taxaw tem ngir sànjaafu terrain bi, liggéey jëm ci élection yooyu di 31 juillet.